Ngeen ma falee, dina leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi, doorati nan li nga xamante ne moom mooy jalgati campagne. Kon nag war mbic campagne, wara mbic électoral, nu fas yéene rek dal ci li nga xamante ne nag moom mooy visite de proximité yi ak li nga xam ne mooy caravane yi, meeting yi. Kon nag askan wi léppay rupuj puj ak gan gi, maanaam invité bi. Kon nag mbokk yi, bu ne xiis nu accéléré. Voilà, kon nag accéléré ba laal pédale, nu fekki kenn nag ci leader yi foofee ca Malika. Daanaka nag tojoon na, rupuj puj na, acca nu dem. Yéen waa Malika, ma ne yéen waa Malika, xam naa lii seen problème. Mbalit mi nu leen sësal muy mbëbësee, mbëbës sonal na leen, te bu ngeen sañoon mbëbës jóg fii. Ma ne ngeen fexe fal ma, ma dem assemblée bokk ci loi yi ni wote. Danaa fexe nu récupérer mbëbës, toxal ko yóbbu ko Parcelles Assainies. Ma ne yéen a ngi bëgg a dee ak xeetu mbalit. Mbalit mii du yoon fii ci mbëbës. Mbëbës lay jël yóbbu ko Parcelles wala Grand Yoff, ba ma yóbbu ko Yaraax. Yéen waa Malika, surtout disquette yi, yéen xale yu jigéen yi, njagamaar yi, ah, di ngeen ma yëngal. Ma ne xale yi boobax léegi ni ngeen di daagoo neex na ma, saf na ma. Ana ñi amul jëkkër? Ah, yow jox ma sa coordonnée. Ma ne ngeen jox ma seen numéro, yéen disquette yi. Xoolal ma lii. Ah, yow saf nga ma yow. Li ma gën a metti, lu jóg nu ne Dakar, lu jóg nu ne Dakar, te c'est pas normal. Am na loo xam ne war ngeen koo mën a am fii ci biir Malika te du ngeen dem Dakar. Ma ne bu ngeen fexee ma falu, tool dootu fi am. Xam naa ne tool yi sonal nañ leen te bëggatu leen a gis ay tool. Ville laa koy def, fu ne ma def fa tali. Kon nag yéen waa Malika, surtout yabay bu sew bi, ma ne surum leena naka seen dugu daa. Waaye ma ne xale yi Malika, ni ngeen di daagoo saf na ma waay. Yéen daal lu ma man dinaa ko fexe ba jële fi mbëbëse, décharge dootu fi am. Voilà, kon nag mbokk yi, kooku candidat bu yabaate la. Moom day vraiment xale yu jigéen ñi daal moo ko gën a intéressé. Xam naa ne moom wax dëgg fa Yàlla na muy bàyyee xel disquette yaax yooyu doy na waar. Kon nag mbokk yi, nu wëlbatiku dalal gan gi ci biir studio bi. Moom it ñëw na ngir def déclaration, wax nag ne fi mu féetee, lan la askan wi xaar ci ñoom, lan lay pare pour askan wi aussi. Soxna si, naka nga tudd?
Man Adama laa tudd.
Ah, yow moom daanaka xaw nga jege sama tur di sama turandoo nga daanaka.
Waa, gis nga, ndeysaan, man Adama Kadam laa tudd.
Waaw, yow moom xam naa yow sunu tur yi xaw naa neexoo daal.
Merci Ada.
Waaw, ana lan moo nekkoon seen programme yéen?
Ñun dey Aada, bu nu faloo ba dem fële ci Assemblée nationale, li ñuy jëkk xeex mooy gaspillage. Xam nga fii lu jug nu ne dañ nu koy tudde, gars yi dem Grand Théâtre di battre. Loolu nuy battre nag, dañ koy delloo néew gi doole yi, dimbalee leen ko.
Waaw, loolu moom dana am solo lool bu fekkente ne la ngeen naroon a jël di ko battre ay Grand Théâtre wala Sorano yooyu, ngeen jox ko néew gi doole gi. Loolu moom c'est intéressant quoi. Waa léegi ci côté éducation, yéen lan ngeen ci taxawee quoi, naka ngeen ciy taxawee?
Xam nga barki démb Aada, problème mu fuite bac bi rek déjà xol yépp a jóg. Ah, ñun de bëgg nañ boo bu nu taxawee assemblée woote loi boo xam ne léegi élève bu nekk benn salle lañ koy jox, benn classe. Waaw, bu ko defee affaire tricherie yooyu daal du am.
Kon daal loolu mën na nekk nii.
Ah, baña mën a nekk Aada. Te Aada nag xoolal côté transport moom, nee naa ay Jakarta lay fexe nu dugg biir Ndakaaru di yeb nit ñi. Bu ko defee ñuy dem ak a dikk di va et vient, foo tourné romb moto, brrr brrr brrr.
Waa brr ba tey brr. Voilà, léegi ba tey ci seen programme daanaka war na gën a mën a rupuj puj daal, soxna si yow it Adama Kadam.
Waaw, xam nga Aada it bëgg nañ ndeysaan mbedd bu nekk nu def fa wifi, xale yi man di connecté wu. Loolu bokk na ci sunu programme. Waxtaan naa ak président Macky Sall itam, Ngir que nu climatiser mbedd Ndakaar yi comme ni mu tànge nii. Xam nga lii moom c'est pas normal, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, li man damay wax sama dëgg rek, bëgg nañ daal nu climatiser ko ba mbedd yi sedd guy.
Aha, waaw, baax na kon, merci beaucoup.
Waaw, merci.
Voilà, kon wax na lay programme am noo ko bokk déggandoo. Kon nag mbokk yi, nu di leen fàttali ne nu ngi ci jalgati campagne, kon war mbic campagne waraa mbic électoral. Tey wax ne nag fii nag la ñuy daal di taxawende fi mu nekk nii. Ëllëg incha Allah nu jël beneen candidat wala keneen kuy def caravane wala lu mën a doon. Kon nag sama gars yi, dig daje ëllëg incha Allah. Allez, bye, merci.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee, dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.